Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ngeen ko xamee, noo ngi fii ci pàkk bu tedd, ci kër Cheikh Amadou Badawi moom Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikhul Khadim. Waaye itam feggoo ak ay mbokkam, feggoo itam ak taalibe yi. Ràññee nañ ci sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëñ Moustapha Hafsa, ràññee nañ ci tamit sëriñ Mamor Kebe moom soxna wala moom sëriñ Saliou, waaye itam sëriñ Abdoul Ahad Mbàkke moom sëñ Cheikh Amadou Mbàkke Gaynde Fatma. Ñu ñëw tamit ci pàkk bu tedd bi ci jëmm ji ngir rek li nga xam ne moo dox seen diggante, mu di ak mbokk, waaye itam muy diine, ci rafetool ko jamono ju nekk ak sàmm ko. Niñ ko waxee nag, bisub tey bii dafa bokk ci bis yi nga xam ne bisi diine la, ndax rajab dafa bokk ci weer yi nga xam ne naar yi sax bi ñu nekk ci seeni béjoo ak seeni xeex yi ñu daan xeex, bu weer yi sun borom wormaal ñëwee te rajab ci la bokk, dañuy teg seeni ngànnaay ba weer yi jàll. Rajab itam di weer woo xam ne ci la sunu borom subhaanahu wa taala joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli juróom, muy sërice boo xam ne mën nañ ne bu fekkee ne julli dafa am anniversaire, dañuy wax ne julli ak Sëriñ Fallou ñoo bokk anniversaire, ndax Sëriñ Fallou ci bis ni tey di 27 ci weeru rajab ci la ñëwoon jamono, waaye itam julli ci bis ni tey la ko sun borom joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy doomi Sëñ Tuubaa joo xam ne itam gannaaw boo xamee ne dafa jaay ak njureelam jënde ko taalibe itam, daf koo jëf ba ñëpp gis ko, waaye jëf ko itam ci xam-xam, jëf ko itam ci ak taalibe, ndax da daan wax ne maag sama mag ju baax ja, sëriñ bi danoo jàngal bañ ne ar, mu yar nu bañ ne nër. Loolu lépp li muy firndeel rek ne ñoom sëñ bi dafa xamoon ne am na lu leen di xaar. Koo am lu koy xaar nag, da nga koy waajal waajtaay wu toll ne la koy xaar, ngir bu ñëwee mu mën koo yanu, man koo àggale fa nga xam ne fa la ko war a àggale. Mu wutu sëriñ Tuubaa itam, waaye itam fekk jamono naqari lool, sun borom mayoon ko itam kun fa yëkkoon, ndax mësuñoo dégg kenn koo xam ne am na soxla ñëw ci sëñ Fallu wax ko ko, muy soxla saayir wala soxla baatin, mu yëkkati ca kàddoom te soxla sa fajuwut. Loolu itam tawfeex la joo xam ne sun borom da koo defaloon, waaye itam sun borom defaloon ko itam muy ko yaatu, ku mën a muñ, koo xam ne daan wax ne liñ ko fi indi mooy muñ bang bang yi ak fóot bon bon yi, maanaam nit nu mën a mel rek sëñ Fallu xajoo woon na ko. Mu doonoon ko yaatu, koo xam ne wuufoon na njabootu sëñ Tuubaa gépp, wuufoon taalibe bi yëpp. Liggéey bi nga xam ne moo ëppoon, moom moo gënoon a ñor sëñ bi itam, mooy jumaa ji nga xam ne moom lañ ko tabaxal fii ci Touba, te sëriñ bi joxe woon ndigal li, sëriñ Mouhamadou Moustapha tàmbali ko ba jóge fi, sëriñ Fallou moo ko àggale. Loolu tamit doon bokk ci li nga xam ne ci ay jalooreem la, ci ay garaat la yoo xam ne ni itam làq na ko ci liggéeyu sëriñ Touba bi. Bi nga xamee ne itam liggéeyal na sëñ Touba ba wàccub liggéey nag, ki ko njëkk a wuutu muy sëñ Moustapha Fadilou Mbacké, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, gis ne sëriñ Fallou waruñu ko defal benn bis di ko génnee Kazu Rajab, ndax gannaaw ci la gën a àdduna, ñaareel ba julli itam ci bis boobu la ñëw, kon ci bis boobu la koy wooteel bisu màggal. Daal di ci boole nag waa kër sëñ Fallou yëpp, njaboot gépp, boole ci taalibe yëpp, yóbbu ko foo xam ne bu masaan ñëw sax murid yëpp dañuy xaar déclaration dogu goo xam ne sëñ Mourou da koy dogu. Te it bépp dogu boo xam ne mas nañ koo gis mu def ko ci Kazu Rajab, moom suñu borom dimbali na ko far ko ca ba lépp loo xam ne waxoon na ko rek, nam ko waxoon noonu la ko nit ñi gisee. Bu ne nawet bi dana teel dana nangu, nawet bi dana teel dana nangu. Yóbbu Kazu Rajab foo xam ne moom itam kenn ku nekk xam na ne sëñ Modou def na ci loo xam ne nii kenn mënatu ko fàtte. Bi mu fi jógee itam, Cheikh Mahamadul Amin, yàlla na ko suñu borom yokk ay leeram, moom itam fa sëriñ Modou jaaroon rek la jaar, moom itam bëgg sëñ Fallou lool ba ñëpp xam ko. Mbokkam yëpp sëñ Fall, sëñ Moustapha Fadil daana ko seereel, waaye rakkam yëpp daanañ ko seereel itam. Moom itam wax dëgg yàlla mu téye ci bis bi, def ci loo xam ne itam ñëpp xam nañ ne am na fu bis bi àgg foo xam ne Cheikh Mouhamadou, sëñ Mouhamadul Amin moo ko fa yóbbu.
Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi wuutu sëriñ, moo leen fi wuutu itam, yàlla na ko fi suñu borom yàggal. Moom it bi mu ñëwee, yoon wa magam yooyee jaar rek ca la jaar, mooy xam ne njabootuk sëñ Fallou benn la, mu dajale leen na leen magam yu tedd ya dajale leen, dajale woon, wax leen ni bis bi kenn ku nekk nañ koy xalaat di ci waxtaan. Saa yu màggal gi jàllee rek ñu tàmbali ko waxtaan jëmay déwén, di ko nas nasin woo xam ne kenn ku nekk xam na ne nit ñi leen fi dajale dëgg la. Sëriñ Fallou am na barke, Sëriñ Fallou am na ak wilaaya, Sëriñ Fallou am na lépp, waaye xam nañ ne communication bi nga xam ne def nañ ko ci màggal gi, loolu itam bokk na ci liy indi màggal gi fii. Te it loolu lépp rek dimbali nit ñi leen lépp lu ñuy dundee, ñoom dañ ko war a fàggu, dañ ko war a liggéey, waaye itam boole koy nag ak di yare, waaye di jàngale. Ci loolu la Sëriñ Saliou Mbacké, gannaaw boo xamee ne gis na moom ne mënees naa liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam, moom ak ñi mu bokkaloon gis-gis ñëpp ñu dem ci sëriñ Saliou, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, mu tudde leen Rawdu Rayaahin, wax leen ne màggal gi kat dëgg la, taalibe yi moom li leen war lépp ci wàllu bernde, ci wàllu yaram ñu ngi koy def, waaye nag des na loo xam ne nit ki bu ñëwee ñu berndeel ko ci wàllu yaramam, berndeel ko ci biiram, jaadu nag ruuxam ak diineem ñu dolli ko ci ba bu delloo mën a am fu mu teg tànkam. Loola itam ñu doon ko taxaw ci jamonoy Serigne Saliou, taxaw yin wu rafet woo xam ne nii ñëpp xam nañ ne lañ ca doon def lu wér la. Bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadoul Amine doon na Serigne Touba it te jël liggéey bu màggal gi teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, moom it daa daal di wax ne la nga xam ne moom la waa Rawdu Rayaahin yore woon ci wàllu xam-xam, loola itam da leen koy bàyyee ñu di ko saytu. Kenn ku nekk xam na ne màggal gi at yii ñu jàll ci wàllu xam-xam wane nañ ci ak niñ ciy wonee ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ bi, di ci wane ñi nga xam ne ñooy seexi sëriñ bi. Loolu lépp bëgg rek ñëpp ñëpp xam sëñ bi, ndax sëñ bi moo waxoon ne kafaani xafizun maaniun jumlatal ida wali xaada ahbaban bihim usiru nuska. Kon ñoo ñuy waroon sëñ bi, ku leen wane ku nekk sëñ bi nga wane, ndax lu nekk ñoom sëñ bee ko def. Kon moom itam mu taxaw taxawaay boobu. Bi Cheikh Mamadou Mountakha ñëwee nag, ci taxawaay boobu mu taxawoon ci foog ko xamal ak ñi mu ko doon àndal, la jël liggéeyub daara yim, ndax dafa wax ne sabab liggéey dëgg la, lépp danaa ko ci boole, waaye nag xam-xam laa ci jiital, ci tabax ay daara yoo xam ne nit ñi jàng alxuraan ba wàcc danañu mën a jàng xam-xamu diine, waaye danañ mën a jàng xam-xam bu leen jariñ ci àdduna. Loolu nag mu jël ko teg ko ci loxoom. Loolu ñu ngi ñaan suñu borom mu yàgg ak ñi mu ko àndal ñëpp. Biñ xëyee ba léegi itam mbooloo ñëpp ñëw nañ fi, maanaam mbokk yëpp ñëw nañ fi, ndax waa kër Sëñ Tuubaa yi ñëpp ñëw nañ fi, taalibe yi ñëpp nañ fi, waaye diine ji it ñëw nañ fi. Waaw, ndax loolu itam dafa doonoon loo xam ne ci sëriñ bi la tàmbalee woon. Sëriñ bi ñi mu fi nekkaloon ci wàllu diine dafa nawlonteel ak ñoom, am lu doon seq lu mu seqoon seen diggante ci ay bindante, waaw, ci ay yónnente ay ndaw. Loolu lépp nag njabootam gi nga xam ne ñoo ko fi wutu, ñoom it dañoo feddali loola, ndax dañ ne fa inna alal xalafi an yasuna asara salafi, ku wuutu ku nekk la war moo ñoŋal jeexiti ka nga wuutu. Loolu nag moom la fi sëriñ bi nekkee. Ñoo ngi ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te mottali ay yéenam. Sëriñ bi nag nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax gis na màggal gi li mu ci yor, gis na, yëg na ni ngeen ci taxawee, ci fenn fu nekk ngeen dem fa jël la ngeen fa war a jël, waaye tamit wane ko ni ngeen ko war a wane. Kon nee na loolu tamit seen bopp ngeen koy defal, sëñ Touba ngeen koy defal, te sëñ bisub sëñ Fallou bi ci bisi sëñ Touba yi la. Kon nag mi ngi ñaan sëriñ bi ngeen koy defal moom mu fay leen lu ko seen njort, te it rafet na ci njort lool. Nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen, lépp lu ngeen man ren bu déwénee yàlla na ngeen mat fukkam, te loolu itam sëñ Touba mën na ko, ndax jumtukaay sëñ Touba ngeen. Nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Li mu waxoon ne nañ ko jottali nag moo gën a jot, moo gën a mat. Lu ci dëng nag nañ xam ne sunu matal dara rek, waaye sëriñ moom lu jot la nu waxoon, lu rafet la nu waxoon, lu matit la nu waxoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi sëñ Ahmad al Badawi, di ko ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla itam ñu teewee ko at yu bari.
Amiin, amiin.
Te lim fi def ci ay ñaan yëpp ak jàng alxuraan ak xasaay, Yàlla jotale ko ci ruuxu Cheikh Mamadou Fadil.
Amiin, amiin.
Di fàttaliku kilifa googu nga xam ne moo waral bis bi, muy sëñ Mamadou Fadil. Bu ñu koy fàttaliku nag, day mel ne xel yi li muy njëkk a dem mooy li ko Yàlla mayoon, muy lu mu wax mu am, muy li ñuy wax kun fa yëkkoon. Loolu dafay loo xam ne ñi nga xam ne seen xam-xam guddul, bu ñu ne Yàlla may na diw kun fa yëkkoon, daf leen di jaaxal lool.
Waaye loolu ku am ab seetlu dana xam ne loolu lu tuuti la ci li Yàlla yi maye. Ndax kun fa yakunu mooy nekkal mu nekk. Kun fa yakunu, faa gi mooy li ñuy wax faawu tartib. Nga xam ne day ca saasa rek day daal di am toftaloo. Loolu nag li koy may nit ki mooy li jar a fàttaliku te jar a roy ci sëñ Mamadou Fadil, te mooy Yàlla bu fekkee day def lu mu la sant nga def ko, bu yàggee loo ko sant mu def ko. Su dee lu mu la tere nga bàyyi ko, bu yàggee loo ko tere mu bàyyi ko. Loolu rek mooy kun fa yakun. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sama jaam bi, Yàlla nee na sama jaam bi du denc ci di def li ma ko farataal ci moom mu di ko def. Maanaam loolu su koy def wëlbatiku boole ci yi ma ko farataalul muy naafile yi di ko def, di ko sàkkoo jege ci man, dañuy mujj may tànkam bi muy doxe, bëtam bi muy kii ila axiri yi. Bu ma ñaanee ma may ko, loolu mooy kun fa yakun.
Waaw.
Cheikh Ahmadul Xadim nee na wali taquudu suula waxta talabi. Loolu la njëkk a wax. Su ma la ñaanee ca saasa nga may ma. Ba mu yàgg mu ni wali taquudu suula xabla talabi. Bala ma laa ñaan nga may ma. Mujj mu ni wali taquudu maa bi baaliya xatar. Lu toq ci sama xel bala ma laa ñaan nga may ma. Kon loolu sax moo gën a kawe kun fa yakun. Loolu kon ñu ngi ko ci fàttaliku. Waaye di fàttaliku di ko roy ca la ëmb kun fa yakun ja, te mooy la ko may lool. Loolu mooy li ëpp solo ci li ñuy royoo kilifa ak diine. Ndax kilifa ak diine damay wax ne ñett yi mooy bi mu jugagul, ak bi mu nekkee ci kaw yoon wi dem, ak bi mu àggee. Li ñu koy royee nag mooy li lam am la ko ko may. Waaye xar baax ya mëneesu koo roy ci moom. Ndax loolu ay jagle yu ko Yàlla may la. Li nga xam ne moom nit ñoo ko bokkale rek, muy ni muy doxee ak ni muy tësleeg ni muy kii, loola itam du loo xam ne donte moom des na ko roye, waaye lii ëpp solo mooy la ko may, may ga ko Yàlla may. Loolu nag kon bu ñuy ko fàttaliku dana baax loolu ñu di ko fàttaliku.
Alhamdulilah.
Sëñ bi ñu ngi koy nuyu, di ko ndokkeel, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla mu dëgëral ko ci liggéey bi ko sëñ bi liggéeyloo ci wàllu njàngum dëkk bi. Ndax sëñ Mamadou Muntaxa ku ne xam na ne li koy itam fi mu ne li itam li ci gën a rëy mooy loolu. Te fekk na sëñ bi Seex Saalih digaloon ko Rawdu Rayaahin boobu. Yàlla dogal na keroog bi mu koy jox ndigal foofu ci kër gi, man ci ñi booba ci ñi àndoon ak moom la. Loolu kon lu yàgg la.
Dëgg la.
Su ko sëñ bi feddalee nag, muy liggéey boo xam ne bu ko yitteel la, bokk ci ay priorité. Loolu lu yan bu rëy la boo xam ne ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ci tawfeex.
Amiin, amiin.
Barakat Cheikh Khadim.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko ndokkeel, di ñaan, di ko siyaar, di siyaar njaboot gi yëpp.
Jërëjëf.
Njaboot bi sëñ Mamadou Fadel gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakallah, jërëjëf.